Deuxième combat de la soirée. Deuxième combat de la soirée. Diggante Talibé ak Zal Bambey numéro 2. Talibé doon na waaye dalul. Zal Bambey numéro 2 ak Talibé. Zal Bambey numéro 2 ngi dox ci kaw Talibé. Ña nga doon na ko, mbaa du kaawoo? Eh, mbaa du kaawoo? Mbaa kaawoo du am? Mbaa du kaawoo? Mbaa du kaawoo? Mbaa du kaawoo? Jël na ko, jël na ko, ña nga ca, ña nga ca, wër na ko ndomba. Eh, luy xew? Lan mooy am? Lan mooy am? Zal Bambey numéro 2 ak Talibé. Talibé génn ca, Talibé daan na ko. Oh, Zal Bambey numéro 2 daan na Talibé. Zal Bambey numéro 2 daan na Talibé. Zal Bambey numéro 2 daan na Talibé. Eh, oh, Zal Bambey numéro 2 daan na Talibé. Ndeysaan, Talibé ngi noonu, Talibé ngi noonu. Dama topp góor yi, dama topp góor yi rek. Oh, ndeysaan, Zal Bambey numéro 2 ngi noonu. Zal kay, Zal kay, Zal, Zal, eh, Zal, Zal kay, Zal, eh, Zal, eh, kay fii.
Waaw. Eh, waaw.
Zal fii ne. Waaw, Zal, nu mu demee nii? Ndax yow kaawoo woon?
Bëre laa xam. Billaahi. Su bëre jeexoo, kii di bëre gànnaar. Ay ndaanaan rek a fa nekk. Yàlla xam na ko. Mais bu ma demee di war a mën a jaaxal. Waaw, ay ñoom it gis nga laa nekkal ñoom booy maroon. Ay ndaanaan ci fa nekk.
Mais da ngaa kaawoo woon ba continuer rek.
Waaw, noonu la, ñun ay góor Yàlla lañ, ay doom góor góor lañ. Duñu ragal, ñu ne dañoo fay li du dara ci ñun. Waaw, gars yi su ma génération bi bari na. Comme Laurent Ndiago.
Loolu am na combat, lii am na combat.
Waaw, kon baax na, yeneen gars yi ñu ngi man ko baax xale laa. Mooy suñu père, mooy suñu lépp. Waaw.